Nag wal xiyaasu billaahi, sëriñ bi doon na jàngale ñàkk solo ak àdduna. Si biir njàngale ma mu xamle waale sa it yowmal xiyaam, waaw, la fay jariñ. Mu toog di waxtaan ak di jàngale wala di jàngale lan koy mën a tuddee, waaw, ak mag ñi. Bi mu leen di jàngal ba yàgg, ma àgg si moom sëriñ bi ni leen: kookee ak ñetti xaritam yooyee, ana xisa ba ko xam na mu demee woon? Am ko ne ko: man de xam naa ko. Sëriñ bi ni ko: bismillaahi, andu si nii. Mu randu si. Boobu sëñ bi ngi leen jubloo xamal ñàkk solo ak àdduna ak yowmal xiyaam génnu jëm rek, waaw, ak am soloom, ak lu baaxit njariñam, ak lu bonit ay loram. Bi mu jegee sëñ bi ni ko bismillaahi, mu daal di tàmbalee nettali ni ko daa am ko amoon ñetti xarit, ne bu waxtu guddi jot mu dem ba sàll ba, moo daal dafay defar ab gàttam, moo rey fa ab gàttam. Ba mu ko lewetalee daal di ne: li ma jaayanteeg Yàlla mooy sama gàtt bi duma ko bokk ku dul sama xarit dëgg-dëgg. Dal di ñëw si dëkk bi, fëgg xarit bu njëkk bi, mu ubbil ko. Mun ko: man kat damaa reyoon nit te bëggoon ko ma dimbali. Kookee dal di koy bëmax, tëjaat ab buntam, ne ko: ba may ànd ak yow kat rey nit taxutoon. Mu ñëw si xaritu ñaareel bi, fëgg ko, mu ubbil ko. Mun ko: man kat damaa reyoon nit te bëggoon ko ma dimbali. Kookee jàpp si loxoom ba si aw yoon, mu ne ko: yoon wii de jàpp naa ne boo si tegee te wàccoo ko di nga mucc, waaye fii laa mën a yem ak yow. Dal di ko fay ba. Mu ñëw si xaritam ñetteel bi, fëgg ko, mu ubbil ko. Mun ko: man kat damaa rayoon nit te bëggoon ko ma dimbali. Kookee jàpp si loxoom ni ko: damay ànd ak yow ba keroog ñuy mucc bokk mucc wala ñu alko bokk alko, waaye duma tàggoog yow mukk. Ba mu waxee loolu, sëriñ bi daal di ni ko tigi, noonu la ko Sëriñ Tuubaa daal ni ko tigi, dama leen koo cax. Xarit bu njëkk bi mooy alal, waxtu woo faatoo du génn kër ga. Ne leen xaritam ñaareel bi mooy mbokk, soo faatoo dina la gunge ba sa barab yi, waaye sa bunt ba la yem, du ànd ak yow si biir. Dal di ne xaritum ñetteel bi nag mooy jëf, foo jëm yéen a fay ànd te du ngeen tàggoo ba faaw. Kon suñ jëf yooyu yi nga xam ne nag fu ñu jëm dañuy ànd ak ñoom te duñ tàggoo ak ñoom ba faaw, waroonoo góorgóorlu sa la koy yéwénal ba bu ëllëgee yomal xiyaam ba nu ko fayee duñ sa gis lu naqari. Lépp loo xam ne nag jàpp na ne mën na koo yàq, ñu daw loolee, ndax kat jëf moom li ko yàq benn day juddoo si bakken, wa ilaa mu juddoo si bànneex, wa ilaa mu juddoo si seytaane, wa ilaa mu juddoo si àdduna. Waaw, waxtu woon góorgóorloo nag ba xiirtal suñ bakken sa la neex Yàlla, Yàlla Yàlla gërëm ba mënatu koo génn. Ginnaaw bay ñu góorgóorlu taqoog turu Yàlla, dara weesu si Alxuraan ak xasaayiti sëriñ bi suñ kemtulaay kàttan. Ginnaaw bay ñu góorgóorlu ba suñ bànneex ñu dëpp jéem koo dëppaleeg bëggug Yàlla. Bànneex manees na koo tàggat ba mu dëppoog bëggug Yàlla, ba nga xam ne la neex Yàlla rek mooy doon la lay neex, la naqari Yàlla rek mooy doon la lay naqari. Seytaane mi nga xam ne moom daanaka kenn mënu koo jariñoo, soo taqoog Alxuraan tam di sellal rek, taqoog xasida sëriñ bi tey sellal rek, dalay daal di sori. Ginnaaw bay ñu wan àdduna ginnaaw, wan ginnaaw gi li ma si jublu, jublu ma ñu bàyyi ko ba nu yen ba nga xam ne dañuy yenu duñu yóbbaale si lépp, waaye ñu xool li nga xam ne mënta ñàkk ñu sàkk ko fi rek, ñu sàkk ko fi ngir sàmmee ko suñ ngor, la sa des lépp ñu wan ko ginnaaw. Day mel ne suñ ko defee bu boobaa sellal suñ jëf yooyu day daal di yomb lool. Bu ëllëgee yomal xiyaam it mën nañ saa séentu fay boo xam ne fay bu tonawu lay doon. Waaye nag waxtu wuñ toppee bakken sa nam ko bëggee, toppee bànneex sa nam ko bëggee, toppee seytaane sa nam ko bëggee, toppee àdduna sa nam ko bëggee, day mel ni mënatunoo jëf si suñu diggante ak suñu borom jëf ju rafet ji muy nangu. Te loola wal yaasu billaahi bu ëllëgee yomal xiyaam lam ñuy jural ñëpp xam nañu ko. Kon nan fexe ba wan ginnaaw suñu bakken suñ kem kàttan, wan ginnaaw suñu bànneex suñ kem kàttan, wan ginnaaw àdduna suñ kem kàttan, waaw, wan ginnaaw seytaane suñ kem kàttan. Su ko defee buñ jëfee suñ digg ak suñu borom rek mën naa sell, te bu boobaa jëf ji lu mu néew néew rek bu fay ba ñëwee nga yéem ko. Loolu mooy li war. Amaa nag ab taalibe bi fi mu war a teg tànkam moom lu yomb xam la. Ku ñuy tuddoo nga ni Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa fu mu tegoon tànkam nga ni si ak njub, mus sa foloo kenn, mus sa fo moom si boppam it. Koo xam ne mus sa foloo kenn, mus sa fo, te wenn yoon dong la mus a tegub tànkam, comme yarit yoon woowee dong la mus sa tegloo sab tànk, muy siraatul mustaqim, muy ak njub. Waaw, yoon woowee taalibe bu nekk ba addunay tukki fa nga war a teg sab tànk. Képp ku fa teg sab tànk di wut ngërëmul sëriñ bi, mën ngaa rafet njort ni ngërëmul loolee di nga ko am. Képp koo xam ne nag yaa ngi tuddoo sëriñ bi ba noppi jël sab tànk teg ko fa la neex rek, suñu waxee nga ni sëriñ bi amul moroom, na la wóor ni fa muy feeñale ak ñàkk moroom muy ëllëg mën nga koo bañ a fekk yow. Ndax sëriñ bi daan na wax ne képp koo xam ne nekkoo si li ma bëgg, bàyyi woo li ma bañ, bu yowmal xiyaamee sama tur la la suñ borom di njëkk a fàttali, doo ma xam ba di ma woo. Loolu Sëñ Tuubaa daan na ko wax. Kon ku bëgg boo liggéey yomal xiyaam nga xam sëriñ bi mën koo woo, suñ borom xeetale la si darajaam, da ngay xool la doonoon bëggug sëriñ bi nga jéem saa teg say tànk. Te loolu dara weesu si lislaam ji ak taalibe gi. Taalibe ak taalibe moom mooy lislaam ju rafet rek. Lislaam ju rafet it mooy ak taalibe rek. Waaw, di jëfee ndigal sa na mu waree, di wan ginnaaw ay tere sa na mu waree. Soo ko defee mën ngaa rafet njortu Ci sëriñ bi ni bu ëllëgee yomal xiyaam di nga bokk sa ñamuy dimbali. Waaye xotti sa yoonoo bopp jaar sa nam la neexee, suñ la waxee nga ne sëriñ bi amul morom, lépp liggéeyal sëriñ bi la, loolu kat daa dalutum xel ci biir, dalutum xel ci biti. Ñu bàyyi xel it ni.